Basmala di mbóot mu xóot mu ñuy tàmbalee bépp mbir buñ bëggee mu am barke. Waaye buñ ko jëlee toftal ko ci turu góor Yàlla rek, xam leen ni mbóot ma xóot na. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Malick Basmala di góor Yàlla, di punkal, di cheikhul asraar yi nga xamante ni bokk na ci ñi téye asraar jamono ji ba suuxul. Looloo tax Allô Sénégal seet si ko tey ngir génne ko. Xëy na am na ñu naan fu mu nekkoon, waaye xëy na am na ñu naan bu génnee Allô Sénégal mooy fi mu war a génn, ndax li mu yor ci xam-xam fii rek mu la ko war a at la ko war a sottee. Looloo tax ñu sol suñuy dàll daw ba fa moom, lu mu sori sori, lu mu làqu làqu, ne ko faw nga génn wax ak askan wi, ndax Ousmane Sonko dañoo yaakaar ci moom, bëgg mu génn ci lu sénégalais yu bëree bëri am yaakaar ci moom. Te ba léegi carte gaa ngi dem, jeu baa ngi daw, te Ousmane Sonko nga fële, waxul, génnul, kenn déggu ko ci dara. Benno Bokk Yaakaar def nañ seen choix, tànn Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye daw génn. Waaye tamit li ñu nemmeeku mooy Benno mel na luy tas gannaaw ba Aly Ngouille Ndiaye génnee. Kenn ki keneen ki di Mame Boye Diao, coow jug na ci moom ba mu déposé candidature am. Gis nañ démb, xaw ma bërki démb, stade nanguñ sax mu dugg. Coow loolu sax dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi Ahmed Ciss. Li koy xaar lañ bëgg sëñ bi tey leeral ñu, ndax gis nañ est-ce que sax ànd na ak sagoom, est-ce que amul ci lu mu wéeru, est-ce que amul ay lobby yu nekk ci ginnaawam. Coow li jug na lu bëree bëree bëri ñu koy dégg. Te nag Cheikhul Asrar buñ ko waxee xam ni ñii ñoo yeyoo défendre Alquran, te kii daf cee yeew muy Serigne Malick Basmala. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, siyaare mboolem jullit ñëpp, di ñaan suñu morom Mountakha Mbacké si moom yàgg ko fa lool te wéral ko, ak mboolem tarux yi suuf kilifa tarixa yëpp. Di siyaare Allô Sénégal gi nga xam tey ñoo ñu dalal, ñu fi seen leeral xam-xam bu leer nañ ci wàllu jumtukaay yi ak wàllu actualité. Ñu teewlu ñu baax a baax, incha Allah.
Sëñ bi, ku la yàgg a topp, yàgg a xool say vidéo, dina xam ni ku fonk wàllu seet nga, ndax seet ne nga ci ngay jaaree pour génneel nit ki sarax wala pour wax ko li gën ci moom, bu dee per bu mu war a sol wala couleur bu mu war a fonk wala sax lu mu war a def, nga ni ci seet ngay jaare pour xam loolu. Mel na ni seet daal doon na loo xamante ni mënoo koo tëb booy ñaanal nit.
Waaw, xam nga nit ki moom mënoo koo ñaanal te seetaloo ko. Te damay naan ku la daax a gis ci seet moom moo la dàq ñaan. Te loolu damay naan ci ñun la fekk baax. Xam nga nit ki même bu demee ci hôpital ba la ñu ko faj, faaw ñu consultation, faaw ñu consulter ko. Man nag soo ñëwee ci yow dama lay seetal, waaye nag su ma la dee seetal nag, sa tur lay jël, sa tur yaay ak sa dende licence. Dama la ciy wax lu ñëwagut, wax la ci li nga toll, wax la li nga xam ne weesu nga ko. Te man sama seet at mépp ñaari yoon nga ko sañ a def.
Ñaari yoon ngay seetal benn nit ki ci at bi?
Ñaari yoon la ko sañ a def. Nga xam ne su boobaa 30 minutes lay diire, mooy xam-xamu bidiw lay taxawee. Man seetu bidiw ci lay seet. Mën naa la wax ba wax la ñaatat ngay dund. Waaw, mën naa la wax ba wax la li gën ci yow ci fàggukaay alal. Ndax am na ñoo xam ne commerce moo gën ci ñoom. Am na ñoo xam ne njaay moo gën ci ñoom. Am na ñoo xam ne toog di jaay moo gën ci ñoom. Am na ñoo xam ne dox di wérul moo gën ci ñoom. Te loolu seet rek moo ko mën a xam ne. Moo tax seet mënut a ñàkk ci dara.
Dañuy dox daj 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 seen wërsëg.
Képp am na dañuy tëdd képp seen wërsëg di ñëw. Waaw, am na ci ñoo xamante ne couleur bi ñuy sol moo leen di tëj. Ndax juróom-ñaari biddiw moo am, marix ca la bokk, samsa xamar ca la bokk, dafa bari mu juróom-ñaari biddiw. Te biddiw bu ne dafa am couleur bu mu jàpp, mooy tabia. Te loolu seet rek nga ko mën a xamee. Nit a ngi tëju fekk xamul li ko tëj, fekk seet rek moo ko mën a wax. Te man sama seet bu ma la seetalee, foo ma sa seetloo da nga ko bàyyi. Te programme bi ma lay teg, li ma lay wax ci ñaan ak ci sarax, bu ma la xasee ba génne kenn mu laa tey bi ko, rawatina bu ma la ñaan, ndax sama seet moo lay tegtal sarax bi, moo lay tegtal ñaan yow war a def, mooy seet gi.
Sëñ bi, bu ma jógee ci seet gi damay dugg ci wàllu liggéey. Ci yow laa mës a gisee ku teg ñaari jaaro, jaaro bu góor ak jaaro bu jigéen. Jàppoon naa ni jaaro da ngay ñëw rek jox nit ki gannaaw boo ko xoolaleeg yooyu, mais jaaro bu góor dafa am ak jaaro bu jigéen. Jigéen ñi dañoo àttanul mbir góor ñi wala nu mu demee noonu ba jaaro am différence?
Waaw, xam nga la waral loolu mooy jaaro yi sëriñ si bari dañ ciy juum, dañ koo féetale góor rek.
Kon jigéen mën naa takk jaaro?
Jigéen di takk jaaro. Moo tax ma def jaaro bu bula bi muy góor, jaaro bu xonk bi moom mooy jigéen. Ndax jigéen ñi góor ñi dañi noonu la ñuy dañee ci wàllu wërsëg. Te jaaro dafa mënta ñàkk ci nit ki. Yenn salaa salaam bi ko Yàlla bëggee jox, doo ko defal jaaro ci fii maggam bi. Suleymaan bi ko Yàlla bi ko jox alal ak nguur, doo ko def ci jaaro.
Kon kiy dund da nga war a am jaaro. Waaye nag ban secret la la war a jox? Jaaro sëriñ si bari dañ koy liggéeyal nit ko jox ko, déedéet, du noonu. Jaaro soo ko dee liggéeyal nit, da ngay jël turam, turu ndeyam, daal di jël dan na licence am, daal di koy liggéeyal ci jaaro bi. Waa doo ca yam, da ngay xam ban couleur lay jël, da ngay xam ban sarax lay jël. Jaaro bi day am càngaay boo xam ne moom la lay jox. Même jaaro bu boo doon sax, jaaro bi da lay jëriñ.
Jaaro boo ko xasee ba takk, boo dee da lay jariñ.
Da lay jëriñ, même bu waddee da lay jëriñ. Te leen donc ko mën a toj mooy nga nangu néew ci bàmmeel, te loolu yombut, loolu yombut. Te loolu mooy jaaro. Nga ne soo ko takkee, maanaam li ñuy wax noonu bayra tubaab, muy li diaspora bi soxla, Yàlla dala koy defal.
Maanaam tubaab bi dañ lay jublu bëgg la.
Dal lay jublu bëgg la lool. Loolu jaakaar naa ñi may teewlu ci yeneen émission yi, rawat na Allô Sénégal, te suñ ma gisee dana xam lu may wax. Ñu ne bitim réew. Bayra da nga koy am, Yàlla dafay ibbi sa buntu wërsëg. Ndax loolu jaar loolu ma ko tax a jóg, ndax jaaro mooy xaatim. Te loolu faaw nit ñi bàyyi ci xel. Te boo ko tekkee da nga yëkkati ko, maanaam tey, maanaam lépp loo yóotu dañ ciy jot. Moo tax ñu def jaaro bu góor ak jaaro bu jigéen. Nga xam ne nit ki ku góor ki ni mu sañ a war a tekke jaaro, noonu la ko góor war a tekke jaaro. Ndax jigéen ñi ba doon yàq bu ñu tekke jaaro, bari na ñoo ne boo fekkee seen loxo da nga fa fekkee ñeenti jaaro, waaye jaaro bi xamuñu lu mu leen jariñ. Man sama jaaro boo ko tekkee balaa un mois da nga koy gis. Man loolu laa xam, damay garanti, ndax xam-xam bu wéree day wóor. Fa foofu la xam-xam toll.
Sëñ bi, dañuy romb ndomba yu bari, mais yow lañ mës a gis nga garanti sa ndomba, ndomba kawe gi. Ah, wóolu nga li nekk ci ndomba gi dem ba koy garanti, loolu moo waral nit ñi ku ko laal ubbeeku, sëñ bi.
Waa xam nga ndomba day li mënta ñàkk. Mag ñi dañoo wax ne ku bëgg ibbiku da ngay sangu, ku bëgg kaaraange, bëgg yëkkatiku, bëgg alal da ngay takk. Te képp koo ne doo takk, bis day ñëw ñu takk la, rob la ci bàmmeel. Kon takk mënta ñàkk. Loolu moo tax ndomba gi ñëw. Boo xoolee ndomba gi bu ko jëlee, juróom-ñaari petaaw laa ci def. Te loolu cosaan la. Petaaw cosaan la ci nit, mënta ñàkk, ndax moo ñëkk a feeñeent salaa salaam. Ndomba gi yëmu ca, juróom-ñaari gaw lay àndal. Nit ki bu faatoo, juróom-ñaari càngaay la koy def. Juróom-ñaari asamaan ñoo am, juróom-ñaari suuf ñoo am. Kon lépp, kon code bi mi ngi ci juróom-ñaar, te muy chiffre 7. Moo tax ndomba gi léppam juróom-ñaar la, te nit ki mënut a génne juróom-ñaar. Moo tax ndomba gi nit ki bu ko takkee, fameem bu ko fameem bu mu bokk moo cay raw. Moo cay raw ci alal, ci wërsëg, ci wér, ci gudd fan, te moo leen dimbali, te moom mooy dimbale te kenn du ko dimbali. Te loolu yaakaar naa ñi may chiffre daana ci xam dara, ndax ndomba la koo xam ne dama koo gëstu doon na ko ci samay maam. Ndax ko xam seeni maam ñooy sa ñamar daa bokk ci ñare, ca ñare lépp luy takk ci xam-xamu lasraar ñoom la fekk baax, ndax Demba Njare mooy seen maam ak Njóoga Xari. Loolu moo waral loolu. Moo waral ndomba gi ne xam-xamu cosaan la. Même bu la ko dee liggéey te neexal ba xam ndax attan na ko wala attan na ko. Ndax am na ko xam ne mën naa tekk ndomba fekk attan ndomba ga fekk mën naa gàtt fan.
Ndomba ngi faaw nga attan ko, maanaam ci ay at ak.
Ay at, ndax am na ndomba koo xamante ne sarawaan da ko attan wala du ko attan. Moo waral nit takk ndomba ñu ne am na alal, ñu yegg ci gàtt daa def soog, wala mu gàllankoor, wala alalam yàqu. Ndomba gi dañuy xool ba xam ndax attan nga ko wala attanoo ko. Suñ la ko xasee boo xasee ba attan nag, moo la loo mos a sangoo ci saafara, moo la mos am ci ndomba, mën nga koo tekki te xam ne ndomba gi moo lay jëriñ. Te man damay jox àpp. Waaw, xam lu waral loolu?
Ñaata at ngay joxe ab?
Xam lu waral loolu? Adafata tuuxi dafa wax ne man sama xam-xam ku ma ko jox Yàlla nanga ko. Ñu ne ko doo wax incha Allah, mu ne incha Allah, ndax Yàlla moo ma xamal xam-xam bi may jaar ba mën a jëriñ nit ki. Xam nga nga dem ci ab tubaab mu xool nit daana ko yow ñaata fan moo tee nga faatu, nga gëm ko. Tubaab bi du Yàlla de, ci xam-xam la ko xamee ci machine am. Ndomba gi nag noonu la mel. Nga xam ne nit ki su ko takkee, maanaam da koy dimbali ci boppam, ci wàllu wërsëgam, ci wàllu alalam, te day yëkkati ko ci raw ak maasam ci lu bare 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 bare. Te bu ko nit ki amee day sant Yàlla. Entreprise bi dox, entreprise bi bëgg a dox, nit koon dafa tëju, koo xam te mënut am dara, koo xam te ne am na alal bañ alalam yàqu, su ko tekkee day noppal. Mooy ndomba gi nga xam ne mooy ndomba yëkkati ko.
Ndomba gi lu ko utaleeg samp, man dama koo gisul, ndax ndomba goo xamante ni day tukki génn réew mi dem fu ne ñu koy laaj am ndombali indi ndombali, ndombali sax mën naa ni moo ñu indi. Waaye sëñ bi, su ma jógee ci ñaan damay dikk ci faj. Faj dafa am solo, te feebar li ñu xam mooy dem faju ji. Bi may njëkkee ci feebar, donte ka feebar yi nga xamante ni war nañ ko fay mën a faj bëri na, mais damay njëkkee ci néew kàttan. Traitement bi ñu ciy def du weesu nangami fan mu wér. Dama bëgg nga jaarale ko ci sa làmmiñ nag, nit ñi xam ne feebar lu faju lu wér la, te néew kàttan tamit day dañ.
Waaw, xam nga néew kàttan, boo xoolee ñun ñi nekk ci wàllu internet bi, xam nañ ne jeunesse bépp moo leen sonal. Kon waxuma kon rawatina mag ñi.
Te dafa am lu koy waral. Bokk na lu koy waral mooy sëy bu bari bi, mooy njaalo gu bari gi. Bokk na lu koy waral mooy di fayoo sa awra lu bari. Bokk na li koy waral mooy lekk yi, xeeti jumbo yeeg yu mel noonu. Yëpp day waral néew kàttan. Te dafa am néew kàttan, am gaaw a daanu. Te loolu nit ñi dañ koy jaawale. Néew kàttan mooy koo xamante ne mën naa jaxasoo ak soxnaam ba benn minute day daanu wala ay seconde. Gaaw a daanu mooy koo xam ne awraam day jug avant mi yëgg soxnaam day daanu. Ñaari bokkul la. Kii gaaw a daanu la, kii néew kàttan la. Beneen bi mooy tële. Mooy tële nag day ñaar. Mooy tële gu la dab ak tële boobu da nga ko judduwaale. Bu ko judduwaale nag mënu ma ko faj. Bu la dab laa mën a faj. Moo xam da ngaa fayoo sa awra ba mu dal la, wala da ngaa ñaalo ba mu dal la, wala da ngaa am feer bu la gaar boo xam ne moo la dal. Mooy bii nga xamante ne mooy feebar, mooy kattan bi. Xam nga traitement bi lan la? 7 fan.
7 jours nga tàqalikoog néew kàttan.
Xam lu ko waral? 18 garab laa boole muy 18. Ca 18 moo jàpp xayu. Te wajal naa minal maa'i kulli shay'in hayyin afalaa yu'minuun. Yàlla neen lépp lu dund xayu moo ko dundal. Ndax nit day feebar tële néew kàttan, daa war dafa soxla faju. Faju gi mu soxla mooy lam yoroon mu dunnaat. Moo war a moo garab gi ma boole 18 garab muy 18 garab. Traitement bi boo ko jëlee ci biir traitement bi 3 fan mën ngaa sëy. Xam nga day naa fi traitement bi jox bul sëy. Soo ko jëlee ci biir traitement bi mën ngaa sëy. Ndax da ngay wér. Su ma tee 7 fan tegal sama garab ndax wóorutut ci yow. Boo doonee célibataire di ko yor, boo ko laalee lor nga sa bopp, koo jàkkoor rey nga ko. Boo doonoon marié nag del sëy lu yam, ndax boobaa boo xasee ba jëfandikoo garab gi da lay ni may kattan koo xam ne du la may kattan ci jour bi, da lay may kattan à vie. Te ay at da lay sàmm, ndax man calmant wu ma li ma day faj. Te client yi bari li ñu soxla mooy faj. Mën naa def calmant mooy nga naan ko tey mën a sëy léegi, déedéet, man dama lay faj. Traitement 7 fan nga wér. Loolu mooy kattan. Te garab gi ku ko am da nga noppalu. Mooy kattan ak néew kattan, te moom lay faj, mooy garab gi.
Dafa am loo xamante ni mënul ñàkk ñu jaar ci itam, ndax bu nee feebar faju, ñii dinañ xaar néew kattan, leeral yi am na solo, waaye garanti gàngoog ñii dinañ xaar hémorroïde ak ndoxum siti. Nekk na feebar yu sonal jaam yi, rawatina jamono ji ñu toll. Sénégalais yi loolu la ñuy jooy, te bëri na feebar yoo xamante ni moom mooy seen ndey, moom mooy indiwaat feebar yi.
Waaw, xam nga hémorroïde Sénégal 10 Sénégal yooyu jël juróom-ñaar rek moo leen sonal. Ndax hémorroïde lu koy waral mooy lekk gi ñuy lekk. Boo waralee nit ki day seere. Léegi nag seere gi muy seere moo koy jural ballonnement, biir bi du jooy. Mooy ne ba dee hémorroïde. Hémorroïde nag ñaar la: hémorroïde bu dugg bi ak bu génn bi. Bu digg mooy tax ngay seere, doo doon wane lu bari, sa biir bi du jooy, di metti. Day dal góor, day dal jigéen. Te ma wax la lu garaaw: nit ba hémorroïde dëgg du mën am doom. Waaw, hémorroïde bi génn bi nag moo yées, ndax picc lay doon boo xam ne day doon ak góom di sotti deret. Yaa ngi dégg? Boo dee sëy sax day dem ba néewal kattan sa awra, te doo ca yam, day dem ba sa awra da koy tuutal. Mooy hémorroïde. Nga xam ne bu mu ci mën a doon, bu dugg bi ak bu génn bi, traitement 6 fan laa koy def. Waaw, man lu ma la wax dama koy teg tolloo ci alxuraan. Yàlla moo ne bind naa ci asamaan fi settati ayaam. Yàlla moo ne bind naa ci asamaan ak suuf, bind naa leen 6 fan. Kon six secret la. Te six multiplié deux mooy trois. Kon six mooy lépp. Six mooy lépp.
Six nag mooy ñaari trois.
Mooy ñaari trois. Te trois dara mënu koo génn. Soo ko dóoree ñett, un un lay doon. Kon moo tax ma 6 fan yooyu ci laa ko def traitement. Su ma ko defee ci loolu, 6 fan nga wér. Li may wax nag yàlla laa jiital. Waa day xam-xam bu wóor boo xam ne dama koo xam doon ci samay maam. Juróom takk bi juróom-ñaar takk nga ciy jël, wala sax juróom benn takk. Nga xam ne soosu da ngay naan benn takk añ reel ndékki, mi ñett yoon ci bis bi. Soo ko jëfandikoo fekk ne da ngaa seere ci sens da ngay dem douche, te day raxas sa biir bi lu ci nekkoon ba nga xam ne da ngay mën a dem douche. Bu fekkee ne da ngaa nekkoon hémorroïde bu am picc, da koy seeyal seeyal ko seeyal ba mu jeex ci yow takk. Bu dee sa awra dafa duggoon day génn. Mooy bi nga xam ne mooy hémorroïde. Lii nag dañ koy dimbalee nit ñi, ndax dafa bëri ñi ñuy war di ñu jàmmat ay xeeti maara yu bari, du ma ci sori. Waaye ñun nag moom xam-xam lañ yor di ci dimbali gaay yi jaam yi. Moo war a tey sax ñëw ci Allô Sénégal pour leeral lu mel noonu.
Waaye lenn loo xamante ni Allô Sénégal newoon na buñ ñëwee ñu laaj la ci, ndax ñi ngi ciy gis résultat yi, muy ñi bëgg a am doom. Jigéen ñi seen butitu jurukaay yi ñu ci bëri loolu la ñuy jooy ne mënatuñoo am doom, te buñ demee ñun leen, buñ demee hôpital dañ naan leen gisuñ lu war a tax mënoo leen a am doom. Ñu faju wër ci sëriñ si ba sonn, amuñ résultat. Te nga yor résultat bi nag sëñ, te nga yor mbir mi nag, secret bi faaw nga wane ko tey sëñ bi.
Waaw, xam nga mbirum am doom, jigéen ñi bari li leen ci sonal, xam nga lan la? Mooy siti.
Waaw.
Ndoxum siti mën naa tere jigéen mu am doom.
Dama lay wax ci lu garaaw ci ko góor ak ko jigéen, ndax mbirum doom day bàyyi ko ci góor ki ak ko jigéen ki. Léegi-léegi mu bàyyi ko ci ñoom ñaar ñëpp. Bu dee ko góor ki mën ni moom day woyof, bu mu néew moom woyofee du mën a am doom, ndax mën ni daa war a far, dafa war a nekk daqiq. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ne ku mën ku góor ki maanaam mën ni woom wala jaana buy dund amuñu doole, day waral du am doom. Tool ndoxum sit da koy def. Yaa ngi dégg? Bu feebaree dafa am ndoxum sit bu nekk ci moom, pour moom doom du yomb. Bu dee ko jigéen ki bu amee ndoxum siti mooy war a bu dee see du am bànneex. Waaw, yaa ngi dégg? Léeg-léeg day see léegi ndoxam mépp tuuraat ci biir. Am na ñu koy perte balance, fekk léeg-léeg dafa nuroo perte balance, waa du perte balance du moom. Te loolu faaw nit ñi bàyyi ci xel. Moo tax wàllu am doom ba tey rab dana ko def rab. Ku jigéen dana am rab. Bu ëmmee léegi weer wi mu am ëmb ëmba tuur mu génn mu tuur. Ku góor ki dana am rab. Bu seeg moom rab ku góor ki ñëw ci ku jigéen ki tuur ëmb. Kon mooy waral lu baree bari ngeen dem ci hôpital du leen gis. Waaye man nag garab gi ma ciy joxe, man del date, dama lay jox date. Xam-xam dafa am solo. Damay naan lasra dafa toll foo xam ne ni machine développé na la war a développé. Loolu li koy may mooy gëstu xam-xam ak liggéey tur Yàlla ba am rawxaan wala nga am xuddaam. Ndax boo mu rawxaan wala xuddaam mënoo ñaalu nangu. Faaw ñu bàyyi waaw rawxaan xuddaam ku ko amut mënoo moo lay accompagner. Moo lay accompagner. Amul kenn koo xam li waral nit dem di ànd ak sécurité ñu koy sécurité. Kon rawxaan xuddaam mënut a ñàkk. Loolu tur Yàlla moo koy maye. Mooy war a boo amee garab moo tax mag am mag mu baax moo ne woon na ma boo bëggee ñaan mu nangu ñii ngay jëfandikoo waxe Yàlla mooy Alxuraan. Nga jëfandikoo turu Yàlla mooy al asimlaay alxasami, nga jëfandikoo jëfi Yàlla mooy garab yi. Nee ma soo ko composé Yàlla may la. Man loolu laa jëfandikoo ci wàllu am doom. Am doom bu ma la ko joxee 11 fan laa koy jox. 11 jours ci laa lay jox. Diggante bi ngay gisee baax ñaareelu fan ba ci laa jox traitement bi. Boo seetee ñaareel ñetteelu fan ba ñaar moom laa jox li nga traitement nga jëfandikoo. Soo xasee ba jëfandikoo bu dee ku góor ki ci la nekk, ku góor ki dana wàcc lu nekk ci biiram, wala maanaam bu dem ko ndox, wala maanaam mu dem ko nag. Bu dee ku jigéen ki noonu. Buñ gisee saa borom da leen may doom. Te man doom ji ma Yàlla may ci xam-xam, doom ju góor ngay taawloo.
Doom ju góor ngay taawoo.
Man su ma lay ñaanal secret bi, secret Muhammadu yu lan koy wax. Mooy sunu maam moo ko bàyyi. Suñu ko la ko joxee nga jëfandikoo yéen ñaar, day fekk sa jëkkër ne fi nag, wala ngeen bokk fi ngeen ne indil ma koo xam ne àpp bi 70 ans lay am. Ku xam ku weesu 70 ans mënatuma laa faj. Waaye fekk am nga 70 ans ba jàpp 18 ans mën naa laa faj ci wàllam doom. Lii ma lay jox ni bu ma la xasee ba jox ba nga jëfandikoo yàgg sa jëkkër 11 fan weer ba ca topp nga jël doom nga jël. Te soobaa doom ju góor da ngay taawloo. Ndax secret bi secret doom ju góor lañ koy wax, siru sakar lañ koy wax, mooy secret doom ju am góor. Damay naan loolu Yàlla may nañu ci ay ndam. Am na sax ñu tuddee ñoo xamante ne ñenn ci suñuy taalibe lañ, ñenn ñi mosu ñëw teg bët. Waaye nag loolu ak sant Yàlla goo xam ne Yàlla moo koy def ci xam-xam. Te xam-xam bu dul jëriñ nit ñi, Sëñ Tuubaa ne ak xam-xam naf ul waraa mooy da ngay jëriñ nit ñi. Kon nag loolu mooy xam-xam, mooy wàllu am doom.
Xam-xam a tax ñu déplacé wu ñëw fu sori ñëw seet si ko, ndax xam-xam gi ñuy dégg ci moom boobu ba léegi bu du am bu amul woon mën naa ni coow li du bari wala coow li du yàgg. Waaye xam-xam bi li mu am te wér te wóor moo tax coow li yàgg lool ñu koy dégg, waaye gis nañ ko tey. Sëñ bi Amadou Ba dañ koo samp teg ko ci kaw Benno Bokk Yaakaar ngir mu doon candidat 2024. Coow li jug na nag, mais est-ce que gis nga ni sax élection 2024 Amadou Ba war na koo mën a jiite?
Waaw, yaakaar naa loolu amoon lu ma ci àlla wonoon. Man maa ñëkk a wax ne APR ki ñuy samp A lay tàmbalee. Man koy wax boobu Amadou Ba sampaguñ ko. Te nee naa Macky Sall, état Macky Sall dana samp lu ëpp ñett. Lii am ni complot rek la. Aly Ngouille Ndiaye ngi ñëpp amuñu réeroo.
Kon Macky Sall moo samp Aly Ngouille Ndiaye.
Amuñu réeroo, amuñu réeroo.
Mame Boye Diao itam moo ko samp.
Loolu lépp amuñu réeroo. Loolu lépp amuñu réeroo. Amadou Ba nag mooy jiite APR bi, mooy jiite APR. Waaye ñoom ñëpp réerul ak Macky Sall. Donte dañoo dul ak xaajale ko ak néew doole, waaye ñoo far. Loolu la demee. Mooy élection yi. Mooy Amadou Ba mooy jiite mbir mi. Te waxoon naa bu yàgg ne leen Macky Sall même bu wàccee ci nguur lay faatu.
Nitu nguur la daal.
Nitu nguur lay doon. Ni ab li dal Abdou Diouf moo koy dal. Même bu demaatee feneen day jiite beneen mbooloo lay jiite jiwaat. Loolu nañ ko noté. Moo tax ma ne Amadou Ba ak Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao réerewul. Loolu lépp benn, loolu lépp complot rek ñoo far. Ba mu jaaxal nit ñi.
Mais kan nga gis ni jamono ji moo ëpp pourcentage ci wàllu mystique ci ñoom ñett?
Waa, ki ëpp mystique, xam nga kan la? Aly Ngouille Ndiaye. Waaw, moom mooy dégg nag.
Am ci lu mu taxaw.
Waaw, Aly Ngouille Ndiaye dafa am gàllaaj. Ndax yëg nga ne Aly Ngouille Ndiaye bi ko Macky Sall wàccee ca corona ba la tàmbalee am jafe-jafe. Tàmbalee am ay jafe-jafe yu bëri bëri. Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye bi ko Macky Sall wàccee ba tey ci tàmbalee am ay jafe-jafe.
Ci la Macky tàmbalee am jafe-jafe.
Surtout xaw yi bëri bëri ci lay xaawi ko. Bi fi Aly Ngouille Ndiaye nekkee, bari na loo xamante ne ci Aly Ngouille Ndiaye la dam dal, ñu koy wax. Waaye léegi dañoo bi Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon kiiraayam moom Macky Sall ci wàllu gàllaaj la nekk ak mystique. Waaye doo ko wàcce rek ñi tàmbali dal Marème Faye Sall di dal Macky Sall, muy gën a feeñ di gën a fës. Dafa mystique. Macky Sall bu faloon Aly Ngouille Ndiaye mu kon ko ministre de la bi mu ko defoon Atou Wandjol, li mu doon ci moom weesu na fii bu yàgg. Aly Ngouille Ndiaye mu cëpp mystique bu dee ci mystique taxawaay, Aly Ngouille Ndiaye ko cëpp.
Waaye
Bu dee ci xam-xam bu leer nag, tur Yàlla, Amadou Ba moo ko cëpp.
Xam-xam bu leer, tur Yàlla.
Amadou Ba moo ko cëpp. Kurus, Amadou Ba moo ko cëpp. Bu dee ci gàllaaj gu ñuul, Aly Ngouille Ndiaye moo ko cëpp.
Mame Boye Diao nag?
Mame Boye Diao moom bidiwam leerul. Moom présidentiel même bu bokkee du jël dara.
Baa du bokk ci 0% yi.
Waaw, moom ca lay jege. Ca lay jege.
Maanaam wàllu biddiwam dafa fenqagul.
Waaw, dafa fenkagul. Te maanaam li ab xeexu mystique bi day gën a feeñ, te moom ci kaw lay kawam lay daanu, Mame Boye Niang, waaw.
Waaye keneen ku mystique laal Ousmane Sonko la. Moom it carte gaa ngi baat, ñi ngi baatare carte gi ba léegi séddaguñ ko.
Billaahi watallaahi tallaahi, dama liggéey tur Yàlla, basma laa liggéey sama tur Yàlla. Ousmane Sonko avant yi du ko dal. Li ma ñëkk mooy da nga ko jam paaka mu daanu. Ma woo patriote yi nga xamante ne dañuy jëflante man ak ñoom, ma wax leen ko. Ci àjjuma ga ca ngoon leen ko jàpp.
Da ngaa gis ñu jàmp ko paaka mu daanu moom Ousmane Sonko.
Billaahi watallaahi tallaahi mu daanu. Wax naa ko sama émission yi bari, wax naa ko ci. Loolu gàllankoor la. Dafa am rek ñu jàpp ko. Ba ci palaa bee yi gaa yi waajal, bu nga waajalee état da koy bañal, état da koy lànkal.
Luy pexe ci Ousmane Sonko kon?
Ousmane Sonko la ma waxoon bu njëkk, faw ñu gëte ak gileem ñu royal ko ko. Sinon bu dee gën ci koso bi dina gënaale am ab feebar bu koy gaar boo xam ne dana ko am, waaw.
Feebar bi ci mystique lay ne.
Ci la ànd. Li am nii Ousmane Sonko mystique la, waaw. 313 nag yu ñuul, kan moo ko rey avant lii di am?
Dañoo rey 313 nag yu ñuul.
Kukk moom la njëkk a rey. Yemuñu ci ay turam na nga ko génne réew mi. Yemuñu ci askan wi dañ leen a not teg not leen takk leen ba mënuñoo wax. Fay seen lam, fay seen coow. Loolu ko xam tur Yàlla xam nga ko. Ndax yëfi état du ñëpp la mën a wax. De réew mi jamono ji dafa ñuul kukk. Gone yi bari danañ faatu te mystique bee ko waral. Li fi ne moo ñuul kukk. Gaal yi ñuy wax ni ak ndox mi ñi dee dana gën a bari, soggi dana gën a bari. Xam-xam bu ñuul bi ñu furee ngir Ousmane Sonko dafa bari. Ousmane Sonko de ay nit Yàlla ko téye rek kon jóge na fa bu yàgg. Koso bii moo gën a yomb ci moom. Xam nga lu tax? Bi muy def discours universel am, aaya ba mu wax la ko Yàlla dina too xaa si balaa di ko alam na xaala am na boobu lay fatu noonu wala xafatala wala xam wala kaasim faaw Yàlla na toog koso. Bu génnee koso nag ci mbirum ci lay door a baax. Waaw, faaw maanaam faaw mu ànd ak maladie.
Ànd ak feebar.
Ànd ak feebar.
Mais est-ce que élection yi 2024 yi mën nañu xalaat Ousmane Sonko mu bokk ci?
Waaw, nee naa la xanaa déggoo ma ne la palaa bee waxuma palaa A de, palaa bee laa wax. Ba ci palaa bee bi ñuy waajal ñoom waa Pastef, buñ paree état da koy yàq, da koy bloqué.
Kon état daf leen a ñëkk a jug ci mystique.
Ko jóg ci mystique, ñëkk leen jug ci stratégie, ci ay pexe. Loolu moo ci am. Te balaa élection yi danañ jàppaat keneen ci Pastef.
Ku punkal.
Moom la ñuy jàppaat. Wala danañ ko créer problème. Nan dem maa ngi fi yaa ngi fi. Te maa ko waxoon te danaa dellusiwaat fii waxaat ko.
Ahmed Cissé, looy wax ci moom sëñ bi? Dañuy ndax Ousmane Sonko damay bañ ñu ñeddu ko mu jeex.
Très bien, waaw, xam nga Ahmed Sy dañ koo salbu. Xam nga liy salbu?
Salbu mooy pand.
Kin rik. Dañ koo rik. Mooy waral mi wax wax yi. Waaw. Moo ñu ko na Gana Messere bu dee am naa dara ci Ahmad Tidiane, Yàlla ko Yàlla rëbb. Ñu toog ay fan mu dem ca waa Medina Baye ñu def ko lan? Du may métti. Mooy waral ne amul dara ci Ahmad Tidiane. Ndaa mujj këpp ci kawam. Nan ko rik. Mooy waral wax yi mu koy wax.
Tey dafa ànd ak sagoom. Dafa nuru ne dafa lu muy jël. Ma loolu laa ko teg. Tey dañ koo yàq. Te dafa ànd ak sagoom.
Mais dafa mel ni sax moom daa dem bay attaquer ustaas yi, di leen menacer, di yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci ñoom, dafa exagéré.
Xam nga lu waral lool? Mooy dafa am ñu ne ci gannaaw.
Lu mel nan, lu mel nan?
Waaw, lu mel ne ñu koy financé, xeeti franc-maçon wala lu mel noonu, ñoo koy financé di ko doxal. Ndax moom neen ni même xaalis baax na. Loolu la wax, loolu la gëm loo nit ñi. Waaye nag lu koy jar mi ngi ci kanam. Ndax Yàlla du moroom. Ku ko weddi, laaj ko Firawna. Du ne 400 ans fa mujje. Bu dee boobu rek lay jaay. Bu ko jëmee ci Yàlla e fal ba rabal atul bayti alasi at amana min ju'in wa amanahum min xawfin. Kaaba gi Yàlla aar gi mu ko aar noonu la aaree jëmmam. Moom nee na Alxuraan scénario la, ay léeb la, ay théâtre la. Loolu lu gën a ñaaw, nañ jël kappor ñu ko jaay ci jàkkee wala ci jumaa yi. Lu koy xaar mi ngi ci kawam. Te ci kanam tut dana réglé. Sa su ma ci duggee nag dana mett loolu ci moom. Waaw.
Def coalition tëj ko ci kaso bi, est-ce que du moo gën a tuuti ci liñ koy nar a def, liñ ko war a def?
Waaw, ci la jëm. Ndax moom li mu gëm mooy mystique. Te dem sangu mystique daf dara jàpp na fa yenn coow li ak ñi ne ci ginnaawam. Waaw, loolu génne bi ko ci de. Jàmbaraa ngi ñëw te yeneen coalition ñi ngi ñëw ci ay ustaas te plainte bi danañ ko def. Bu baax dana wax leneen te dana gën a waxal leneen li wet na loolu.
Jéggalu bi mu jéggalu nag, loo ci jàngat?
Loolu gëmu ko. Wa mina naasi man yusrifu fi qalbihi wa huwa aladul xisaam. Alxuraan nee na am na ñoo dañuy toog di fas seen xol gën a gëm Yàlla fekk du dëgg. Way ñoom la kaase boon naa fekk la rek, gëmu ko li muy wax. Su ko gëmoon mu doon dëgg mu jéggalu Yàlla day continuer. Waaye bi mu ko defee laa ñi ko wax ci groupe WhatsApp nee na ki li wax gëmu ko, mu xëy suba weddi waat ko. Ak naa fekk rek la. Waaye nag jamono dana ko yàq léegi ñor ko ak lu mën a yaakaar, ndax fii réew diine kilifa yokk sama ci diine te Yàlla rek la, Yàlla rek képp la ngëm ak yonent bi, ndax ci suñu mag ñi wéeru. Man nag maa ngi ñaan kilifa gi mu wéeru ci Madina Baye mi Cheikh Ahmad Tidiane ñëpp xam ko ci baax te moom lay tuddoo, na ko bàyyi. Ndax lu mel ni nit du ko man mel ci Sénégal am jikko jooyu te tuddoo kooku, te kooku imam bu sell la, na rus kooku ngir Yàlla. Loolu laa bëggoon wax.
Kontaan de la ñu def, mbégte laay wax sax ak contentement la moo ñu dab bi ñu ñëwee ci sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, li ñu doon wax ci jëmmam ji yëpp, bi ñu ñëwee fekk nañ ko fi. Fekk nañ fi ku dal, fekk nañ fi ku yaru, fekk nañ fi ku am xam-xam lool, waaye nag fekk nañ fi ku mën gan. Moo tax Allô Sénégal jaajëfal la, wax lañ ni kontaan nañu bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo sëñ bi?
Waaw, bëgg naa lool ndax yàgg nañu suivre ci ñi ngeen di yaatal ci xam-xam, ndax yéen borom xam-xam yi yéen leen yaatal muy bale xu anni wala aaya jota leen ci ma donte ab aaya la yent bi donte siin la, mooy waral tey ngeen ñëw Tuubaa jël borom xam-xam yi man yi, ndax suñ ko defut borom xam yi mënul rek ñooy leen yàqal. Kon ñu baax ñi faaw ñu génn ndax ñu ma dàq ñu bon ñi. Loolu rek moo tax ngeen def lii. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal seen sib bi del nekk sa kaw sib yëpp ci barke borom Tuubaa. Wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Di leen wax ni réew mi mën nañoo lim boroomi xam-xam, waaye jëmm ji ci kii ñu ko fi ëpp xam-xam, ah, yaakaar naa boo koy lim di nga sonn, ndax boo nee benn ne ñaar dooni ñett, waaye laf ko cee booleeg ragal Yàlla, boole ko ceeg yu baree bare bi yoo xamante ni kenn mënu ko cee lim. Looloo waral nag résultat yu bari, satisfaction yu bari. Looloo waral itam jaam yëpp yaakaar ko, te ku ko yaakaar itam mu def yitte bala nga ko yaakaaree, Yàlla du tas yaakaar boobu. Fa la ñuy jaar jaajëfal leen itam, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.